Mel ni saxiifa boobu ba ñu ko bindee ba noppi, Banu Hashim ak Banu Abdul Muttalib jaaxle nanu. Ñoom ñépp daw nanu jëm ci Abi Talib, ndax mooy seen kilifa, ndax mooy seen xalifa. Bi ñu ñëwee waxtaan ak moom, mu ne li fi sës moo di ne nanu dem ci sama xurwa. Xurwa nag mu ngi ca biti Màkka, nekkul ci biir Màkka. Wante Abu Lahab mu ngi bokkoon ci Bani Hashim, wante moom dafa dogoog Banu Hashim dem ànd ak yéeféer yi, ndax sax wax ne am na ñoo xam ne gëmuñu woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wante rek sotle woon nanu ko ndaxuk mbokk. Waaye Abu Lahab moom sotlewu ko. Waaw, gëmu ko woon, wante mënoon na ko sotle ndaxuk mbokk, waaye am nañu ko sotle ndaxuk mbokk. Ñu ne dogoo nañu ak ñoom ci wàllu dund, dimbale wuñ leen ci dara. Dem na ba xiif ba metti na ci ñoom, ba sax ñi dëkk biir Màkka daan nañu dégg baatu xale ya ak yëkkatu mag ña, jooy yu metti yoo xamante ni daan nañ ko dégg muy bawoo ci mbooloo mi ànd ak yonent bi ndax xiif gu metti. Waaw, xale yay jooy jooy yu metti. Fa min Quraysh man sarrahu dalik wa minhum man saahu. Wante nag Quraysh am na ci ñu nga xam ne loolu defoon na ci ñoom xolu ñeewante, ba ñu koy metti lu naan li ñu def jaaduwul. Waaye am na ñoo xam ne seen yoon nekku ca, ñoom buñ doon dee kenn par kenn ba jeex, seen yoon nekku ca. Wante mbir mi metti woon na, metti woon na lool ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, metti woon lool itam ci ñi àndoon ak moom. Ñu ne bi nga xamante ni mbir mi metti na, yonent bi ñëw na ci baayam bii di Abi Talib ne ko: fa inna al ardata qad akalat ma kaana fiha min jawrin wa zulm. Mu ne ko: bàyyi, maa ngi lay yëgal ne saxiifa ba ñu bindoon aj ko ca Kaaba ga, am na max gu ñëw lekk na ko, lekk na mbooleem lu ca nekkoon, ñu bind ko ci tooñ wala ñu bind ko ci doguk mbokk, lépp max ga lekk na ko ba dara desatu ci lu dul turu Yàlla wu sell wa di bismika allahumma. Loolu rekk moo ca des, ndax ñoom bu ñu daan bind lettre dañ daan commencé, wala lépp lu ñu daan bind dañ daan commencé bismika allahumma. Waaw, bismika allahumma. Ñu ne bismika allahumma ja rekk a ca des, la ca des yépp max ga lekk na ko. Yonent bi moo wax loolu, te ba mu koy wax boobu demul ca Kaaba ga, xamul lu fa xew lu dul ne Yàllaa ko ko xamloo ci xam-xamu xayb. Bi mu ñëwee wax loolu Abu Talib, Abu Talib woona kilifay Màkka ya di yéeféeri Quraysh ya ne leen: sama doomu mbokk mi di Muhammad wax na ma te musuma fen, musuma fen mukk, maa ko yar. Nee na ma am na max gu nga xam ne Yàlla xiir na ko ca saxiifa ba ngeen bindoon, max googu max na, dégg nga maam, la ngeen bindoon lekk na ko lépp ba mu des turu Yàlla wa. Lépp lu ci nekkoon ci tooñ, lépp lu ci nekkoon ci dogog mbokk, max ga lekk na ko. Mu ne bu fekkee nag li mu wax dëgg la, su boobaa na ngeen ko bàyyi. Su fekkente ni nag li mu wax du dëgg, danaa leen ko jox, lu ngeen xam ci moom ngeen def ko. Loolu la Abu Talib wax ak waa Quraysh. Moo tax mu ne leen kon nag mbir maa ngoog. Waa Quraysh daal di dajaloo. Bi ñu dajaloo nag, daal di yebal nag mbooloo ne leen: dem leen, ngeen dem ca Kaaba ga, ngeen xool ba xam lu fa xew. Ñoom ñépp ñu daal di ànd faf. Bi ñu ñëwee ba ci Kaaba gi, gis neen ne li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon lépp dëgg la. Max ga max na ko, Lekk na lañu bindoon ba mu des turu Yàlla wa di bismika allahumma. Loolu nag taxoon na Quraysh daal di am kersa lool ci kanamu Abu Talib. Abu Talib ne leen: ala ma naxbas wa naxsar? Mu ne lu tax tëj gi ngeen ñu def, lu ko waral? Embargo bii ngeen ñu def, lu ko waral? Qad baanal amru, mbir mi leer na, kii ci dëgg la nekk, bàyyi leen ko. Foofu nag la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam duggee nag ci biir kaaba gi, ànd ak mbooloo ma ko gëm. Foofu nag la ñaan Yàlla, daal di wax ne: allahumma ansurna mimman zalamana wa qataa arxamana wastaxalla ma yaxrumu alayhi minna. Foofu la wax ne: Yàlla, maa ngi lay ñaan ndimbal ci yéeféer yi nga xamante ni taxaw nañu temm di ñu lor, di ñu tooñ, di dog mbokk gi. Ca leen delloowaat nag ci seen xurwa, jàpp seen jàmbur. Foofu nag wax ne talaawama rijalun min Quraysh ala ma sanau bi bani Hashim, fa fihim Mat'amu bnu Adi wa Adiyu bnu Qays wa Damcatu bnu al Aswad wa Abul Baxtari bnu Hisham wa Zuhayru bnu Umayya, wa labisu silaaxa, summa xaraju ila bani Hashim wa bani Abdilmutalib, fa amaruhum bilxuruji ila masakinihim, fa faalu. Ñu ne ginnaaw xew-xew bii ak lu leer li nga xam ne gis nañu ko, yonent bi yey leen ci la nag am mbooloo mu baax ci Quraysh, ñoom toog nañu yeddaat seen bopp, waxtaan ci seen biir ne lii ñu def Banu Hashim jaaduwul. Mbooloo ma doon waxtaan nag juróom lanu, ñoom ñu baax leen. Juróom ñooñu moo di Mataam ibnu Adi ak Adi ibnu Qays ak Zamaatu ibnu al Aswad ak Abul Baxtari ibnu Hisham ak Zuhayr ibnu Umayya. Ñoom nag ñoo ngànnaayu, armé wu, daa di génn jëm nag ca Shaabu Abi Talib, daa di ñëw ci Banu Hashim, fekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam toog ak ñi ko gëm ñépp ak ñi ko gëmul sax te jàppale ko ngirub mbokk, ne leen nag dañ leen a tooñ, génn leen ngeen dellusi ci dëkk bi. Bañ leen ko ñaanee nag, ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jóg ànd ak saxaaba ya, daal di dellusiwaat ca dëkk ba. Moo tax ñu ne xur woowu nag def nañ fa 3 at. Waaw, ñu ne bi ñuy génn nag, boobu la yonent bi am 10 at ci Màkk biñ ko yónneek léegi. Tabaarakallahu, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaara nga ko fa doon jàppale, mu di Xadijatu bintu Xuwaylid di soxnaam, jàppale na ko ci alalam. Abi Talib moom itam jàppale na ko ci kilifteefam ak darajaam, jàppale na ko itam ci mbokk gi leen boole, donte sax gëmu ko. Ñu ne Abu Talib foofu la gaañoo, ndax wante gaañoom itam lu yéeme am na ci. Ñu ne bi nga xamante ni mbir mi metti na ci waa Quraysh ba tey, ñoom dañu ñu di am rek lu leen naqari ci yonent bi. Waaw, ndax yonent bi waxoon na leen ne leen man coow li bari na, wante jaralu leen ma mukk mission bi ma Yàlla jox ma bàyyi ko di leen topp ci seeni bakkan. Wante itam ñoom taxul ñu tàyyi, ñu ngi baagante rek di ñëw ci Abu Talib di wax ak moom pour Abu Talib di intervenir ci seen digganteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Defaat neen beneen délégation ñëw. Délégation boobu ñi kii ci la bokk Uqbatu bnu Rabia ak Shaybatu bnu Rabia ak Abu Jahlin ibnu Hisham ak Umayatu bnu Xalaf ak Abu Sufyaan ibnu Harb. Ñii ñoo doon notable Màkka yi, ñoo doon personnalité yi. Ñoom ñëw nañu ci Abu Talib.
Ne ko daal li ñu bëgg ci sa doomu mbokk mi moo di ne daal nanu jàmmal. Yonent bi ne leen nag, pour ma jàmmal leen du mën a nekk lu dul rekk ngeen nangu ne amul benn buur bu dul Yàlla, ngeen summeeku ci li ngeen daan jaamu wëlis Yàlla, xam ne Yàlla kenn rekk la, xam ne Yàlla mooy dundal, mooy rey, xam ne Yàlla mooy bind, te itam kenn rekk la te kenn melul ni moom. Bi mu waxee loolu, ñoom ñépp ci lañu tàccu ca kaw, daldi wax ne: aturidu ya Muhammad an tajcala al alihata ilahan waxidan, inna amraka la ajab. Ñu ne ko: yow Muhammad, xanaa danga bëgg fekk yàlla yu bari nga def leen benn yàlla? Loolu nu mën a nekkee? Suñu yàlla yu bari yii te am solo, nga bëgg ñu bàyyi ko di la toppal benn yàlla rekk? Loolu xam nga ne duñ ko def. Foofu nag ci leen découragé nag, ndax doon nañ jéem a négocier ak yonent bi, seet nu ñu dëppoo. Yonent bi ne leen nag duma mën a dëppoo ak yéen fekk defu leen ne Yàlla kenn la. Ñoom itam ñu ne ko duñu mën a dëppoo ak yow fekk yaa ngi bëgg ñu bàyyi suñu yàlla yi Yàlla rek. Foofu nag la kenn ci ñoom wax ni kii duñu mëneek moom, nanu toog rek nekk ci li ñu nekk ba keroog jamono di ñu àtte. Foofu nag Abu Talib gestu na yonent bi ne ko: wallahi yabna axi, ma ra'aytuka sa'altahum shatata. Mu ne ko man daal giñ naa ci Yàlla ni li nga leen wax daal man gisuma ci daal waxi caaxaan, ndax li nga leen wax moo di dëgg. Foofu nag bi yonent bi déggee wax boobu, xawoon na am yaakaar ci ne bàyyam bii de dañu dugg ci lislaam, ndax Abu Talib li muy protéger yépp yonent bi taxul mu tuub nag. Foofu nag la ko yonent bi wax ne ko: ay am fa ant fa qulha astaxil laka biha shafaa yowma alqiyaama. Mu ne ko: yow sama baay, tee ngaa seede ne amul kenn ku dul Yàlla, tee ngaa dëggal message bi Yàlla jox ma. Soo waxee laa ilaha illallah muhammadu rasulullah, baat boobu soo ko waxee, li des ci sama diggante sama borom mën naa ko res. Waaw, bu ëllëgee danaa fexe ba nga bokk ci ñi may ràmm. Ndax bi muy wax loolu boobu Abu Talib mu ngi tëdd ci lal, feebar lool ba ñépp yaakaar, ñàkk yaakaar ci moom ci ne dana jóg. Wante moom Abu Talib bi mu gisee ne yonent bi xër na lool ci mu gëm, ca la wax yonent bi ne ko: man daal damay ragal ñu sikk ma, ndax sama mbokk yi daal lay bañ ñu foog ne daal dama la faral. Waaw, wante amoon na ku nekkoon ca jataay ba di bàyyi tëx ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di Abbas. Moom Abbas radiyallahu anhu, moom bi góor gi di faatu am na lu mu nemmeeku ci moom. Nee na ndax gis na Abu Talib di yëngal ñaari tuñam yi, ndax boobu rox gaa ngi bëgg a jëm dem. Dégg na ko muy yëngal ñaari tuñam yi. Nee na ci la sëgg nag, wàccee suufeel noppam ba mu tolloo gémmiñ gi. Nee na dégg na ko nag muy wax. Nee na lam doon wax nag mooy: ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. Moo tax bi mu siggee moom Abbas wax na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: yabna axi, wallahi laqad qaala axi alkalima allati amartahu an yaqulaha. Mu ne ko ndax Abbas ak Abu Talib mi tëdd ñoo bokk baay ak Abdalaay mi jur yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu ne ko: yow sama doomu Rak wala yow sama doomu mbokk, ne ko ma giñ naa ci Yàlla ne baat yi nga doon tuddloo sama frère bii di Abu Talib, baat ya di tudd na ko, ndax dégg naa mu wax ko. Yonent bi ne ko lam asma. Yonent bi ne ko ah, man di dégguma ko. Waaw, dégguma ko. Kon yow mi ko dégg mën nga koo seede, waaye man dégguma ko. Ñu ne Abu Talib nag foofu la faatoo. Moo tax li ëpp ci boroom xam-xam yi nee neen dañ dee na ci kéeféer, deewul ci njullit. Waaw, waaye nag Abbas moom nee na daal dee na ci liimaan, ndax moom dégg na baat ya mu koy jabbut. Waaw, moo tax ñu ne Sidi Xaaji Maalik Si wax na ko, nee na wa ahlu dal fanni fi islaamihi ixtalafu wa rajaxu mawtahu fi l kufri wa niqami. Nee na li ëpp ci boroom xam-xam yi màcc ci wàllu siira neneen daal Abu Talib ci kéeféer la dee. Waaye man athbata al mawta xibrun aylamul ulama faxlul fuxulati abbaasun ala salami. Ki nga xamante ni moom saxal na ne dee na ci limaan moo di Abbas Ibnu Abdul Muttalib. Kon tabarakallahu mbokk yi, loolu leen indiloon ci tabarakallahu suñu waxtaanu tey. Ñu nuyu mbokk yi nga xamante ni bind nañu émission bi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.